Ñun fii Sénégal léegi xewal nañu ko, c'est-à-dire ci ëttu këru diine boo mënti bokk, bu wootee jotee da ngay jóg dugal sa xaalis ngir soit ñu réfectionner juma wala ñu defar. Loolu gis nañu ni xale yaa ngi koy def, du gaspillage, lu am solo la, parce que kenn ku ne am nga ko yaakaar, yoon bi benn la muy fa Yàlla. Moo tax ñun itam en tant que ndaw ñu fas yéene àndandoo ak waa Medina Baye pour levée de fonds bi nga xamee ni tàmbali nañu ko depuis déjà quelques jours. Ñu ciy recevoir nag ki nga xamee ni moo di Alioune Diop, membre du conseil d'administration Fonds pour Medina Baye. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, kontaan lool ci teewaay bi. Bis bi lu tax nga tànn ko, dafa fekk ni xale yi ngeen gën di waxal ci période bii ñu ne, julli ci nekk ci diaspora bi, julli ci nekk Sénégal, ku ne war na cee dugal loxoom, parce que initiative la boo xamee ni dafa am solo. Ñu ngi lay ziar, sëñ Aliou, waxtaanee administre ak fonds pour Medina Baye. D'abord, naka la mbir mi nar a demee, incha Allah?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala maulana rasulillah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu di ziyaar kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ci jiital suñ xalifa Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, wéral cënam,
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na fi yàgg. Allahumma amin, allahumma amin.
Amiin.
di ñaanal suñu imaam Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Seyd Ali Cissé, di nuyu porte parole Cheikh Mahamad El Mahi Seyd Ali Cissé mi nga xam ne fond bii nii moom la xalifa bi teg liggéey bi ci loxoom, ñu ànd ceeg moom di liggéey. Di nuyu mbooleem ñu ngi seetaan, rawatina waa plateau bi ak waa TFM ñi nga xam ne ñoo ñu oo tey, may ñu occasion ñu wax ci fond bi. Di la jagleel nuyoo Alaaji Pape Cheikh Diallo, nga xam ne xam naa ne ñaar yoon bi mooy ñaareel yoon ñuy gisee.
Jërëjëf. Ñuy gisee, waaw.
Bu ci njëkk ci Kaaba gi la ren, bokk nañ war Kaaba gi. Ci jaamukaay Yàlla laa la gis, fekkaat la ci sa liggéeyukaay te lépp di jaamu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Di nuyu mboolem waa plateau bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sidi Alioune. Fond bi, li tax mu neex ñu mooy li ma wax léegi ne ndaw ñi surtout, ku ci nekk fa nga ne war nga mën a ñëw àndandoo ak ñun ci liggéey bi. Naka lay demee, naka la liggéey bi di demee? Loolu baax na pour xale yi xëy di seetaan yépp comprendre ko.
Waaw, vraiment wax ci naka la liggéey bi demee, bëggoon naa fàttali loolu tuuti rek ci historique yi fond bi.
Ayca.
Mu nekk loo xamante ni du ne ñun ñoo ko sos, du ne ñoo ko créé, waaye Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mi nga xam ne mooy suñ sëriñ bi, suñ buntu, moom ci boppam moo créé fond bi. 1972 la ko créé, tuddee ko Sunduq Tamwilil Masharia, fonds pour la réalisation des projets de Medina Baye.
72 la ko créé. Te Medina Baye.
Moom ci boppam moo ko créé, ndax bul fàtte ne moom moo sanc Medina ci 1930. Te 1930 ku ne xam ne boobu Mawlana Cheikh Ibrahim 30 ans la am. Ndaw lu am 30 ans ci jamono ji sax du xalaat sanc kër wala tabax kër, waaye 30 ans ngay sanc dëkk pour dundal dëkk boobu ngir Yàlla. Ku nekkoon xam na ne kooku borom digal la.
Def ni soppeem ba rek gàddaay dem sanc Médine.
Def ni soppe Mawlana Cheikh dem sanc Medina.
Waaw.
Sanc Medina nag ci moment yoo xamante ni moment yu crucial la. Tabax Medina, dundal ko, tabax jumaam ji 37 ba muy aji Màkka, ci la fondement jumaam ji, ci ay relation yu ko Yàlla ubbil ci àddina, mu def itte ba 1958 la njëkk a def inauguration grande mosquée de Medina Baye.
1958, waaw.
Ci ay itte boppam, ci ay relation. Ñu dem ba presque au lendemain des indépendances 1964 65, moom mooy ci lu ma xam kilifa diine bu njëkk am récépissé association boo xamante ni da ko def, muy Ansaaru Din.
Macha Allah. 60.
1965 la am récépissé ci jamono jooju.
Ci jamono boobu. Macha Allah.
Li ko taxoon a jug mooy tabax ay jàngukaay, tabax ay jàmmukaay Yàlla, waaye itam tabax société boo xamante ni dañuy mën a dund ci jàmm, nekk ci jàmm. Muy dem di continuer association boobu noonu muy Ansaaru Din ba 1972 nag mu créé fonds bii nii, tuddee ko Sunduq Tamwilul Masharia, fonds pour la réalisation des projets. Fonds boobu noonu nag mooy dox ba suñ yoon Yàlla tey jii.
Macha Allah.
Ba mu fi bàyyee ko xalifaam, premier xalifaam Sëriñ Aliou Cissé, di nekkoon imam, ba muy génne àddina mu bind ne moom mooy xalifaam gannaawam. Def na ci ay itte, tukki ci ay Nigéria, fu ne dem na fa pour suqali fond boobu noonu, pour ñu lépp loo xamante ni Medina soxla na ko rek, ay doomam yu aju ci moom, ay taalibeem yu aju ci moom def ko seeni bopp. Ba suñ jamono xalifa Cheikh Alhaji Abdullahi bi nga xam ne mooy taawam, 1997 mu joxe ay instruction ne nañ fexe ñu def ko fondation.
Gars yi di ci liggéey ba 2004, jamono xalifa Cheikh Ahmed Dame. Mu ànd ci ak Serigne Mamoun Niass. Ñu nekk ci di ci liggéey ba tey jii nii. Waaye nag le 19 février bi passé, ci la xalifa Cheikh Ahmed Tijani Ibrahim joxaat ndigal boobu noonu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé porte-parole. Ne nañ gën a taxawlaat fond boobu noonu. Ci lañ commencé nag def appel ci bu njëkk nag ay ticket yu ñu doon jaay la yoo xamante ni dañ ciy barkeelu.
Mooy li ñu tuddee barkeelu, waaw, dañ daan barkeelu rek, waaw.
Barkeelu yooyu noonu ci lañ daan organiser événement yi, gàmmu yeeg yu demee ni ko noonu. Waaye nag léegi lu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jàngale ne nit ki dafay dox ànd ak jamonoom. Jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Dëgg la, dox leen seen doxinu jamono.
Léegi nag laaj na nag ñu def wax ak àddina yëpp, ñoo xamante ni ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi aju ci Cheikh Ibrahima, waaye képp koo xamante ni jullit nga rek, bëgg nga lu baax rek, pare nga pour liggéeyal yàlla ci jaamam yi rek, ñu ubbi leen buntu boo xamante ni muy ñu ne léegi nag ñu def ko fondation, tuddee ko Fonds pour Medina Baye Niass.
Jullit, waay waay.
Ba le 28 bi passé rek ñu doon def benn levée de fonds fii nii ci King Fahd Palace.
King Fahd Palace.
Pratiquement collecté nañ fa ay plus de cent et quelques millions yoo xam ne taalibe yi ñoom ñoo ko def.
Waay. Mais yow xanaa xamoo lii, ñun sénégalais yi bu ñu réagirul sax, benn Nigéria bu ci dugalee loxoom rek, ñu def yu doy waar biir Medina Baye.
Waaw, li ngay wax noonu rek, barki dem benn taalibe Baye mi ngi doon def journée de levée de fonds foofu Nigéria.
Waaw.
Cheikh Chérif Ibrahima Saleh.
Macha Allah.
Pour benn université bi mu war a tabax. Benn taalibe Baye rek joxe woon na fa un milliard.
Oui.
1 milliard 100 millions. 550 millions naira.
Parce que xëy na lii da ngeen koy def rek
Am na ay taalibe yoo xam ne joxe nañ ay 1 million de dollars.
Da ngeen koy def rek pour nit ñi barkeelu, mais benn taalibe Baye rek bu jógee dëkk bi yëngu.
Loolu noonu. Te incha Allah bu ñu paree fii Sénégal, sëriñ bi dana dem tukki, def ko ci Nigéria, def ko ci yeneen dëkk yëpp.
Macha Allah.
Lépp nag pour taxawal diine gi. Lépp pour tasaare jàngale Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu. Loolu nag mooy historique gi fond bi. Ci lañ commencé ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahima, mu créé ko ba suñ doon yàlla tey jii.
Macha Allah. Alors téléspectateurs yu bëri ñu ngi laajte naka lañ ci mënee dugal seeni loxo.
Waaw, niñ ci mën a dugalee seen loxo bëri na. Comme ni ma ko waxee, dañuy dox ànd ak jamono. Moo tax ubbi nañ ay compte banque yoo xamante ni am nañ ñetti compte banque. Banque islamique, xaw ma ndax dégg ñu ko may, waaye comme
Si, ayca ayca.
ubbi nañ ñetti compte banque: banque islamique, Bank of Africa ak UBA. Compte yooyu noonu, képp koo xamante ni bëgg nga cee participer, boo demee rek ne Fonds pour Medina Baye ci nga bëgg a verser rek, ñoom dañ la ko mën a dugalal mu egg ci ay loxo. Am na numéro Orange Money itam pour képp koo xamante ni comme émission bi moom Orange ko moom, yaakaar naa duñ bañ ñu wax waxi Orange Money
Voilà, voilà, amul problème, mën nañ ci wax.
boo xamante ni ku ci bëgg a participer, 77 la 481 04 04, mun nga cee participer.
Mu ngoog. Donc loolu mooy FMB. Am na ñu ne fonds Medina Baye wala fonds Mame Baye. Voilà, mais na ci ñëpp bokk, ku nekk participer ci. Am na ay yu ngeen di def itam ci réseaux sociaux yi, Facebook beeg ñoom seen, pour xale taalibe yëpp ñëw participer ci fonds Medina Baye. Lan ngeen prévoir encore ci ay daje? Barki démb yéen a ngi woon King Fahd Palace, mais est-ce que am na ay daje yu ñu prévoir fileeg fond bi di mat, ñuy tàmbali liggéey bi ca Medina Baye?
Waaw, incha Allah, ba léegi rek ci campagne de communication bi ci la ñuy nekk. Parce que fi mu nekk nii li gën a taxaw moom mooy gàmm gi, moom lañ jublu. Nga xam ne mooy événement bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahima amutoon beneen événement lu mooy événement boobu.
Wallaay.
Nga xam ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer boobu rek moom la jàppoon ne mooy weeram, mooy événement am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi fi mu nekk nii ci loolu lañ jublu ak ziar Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam. Bu mu paree nag, yeneen organisation ak yeneen bés ñuy taxawal, danañ ko taxawal, moo xam fii ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew mi, waaye fu mu ci mën di doon rek am nañ ay canal de communication yoo xamante ni danañ fa jaarale information yi ba nga xam ne mbokk taaliba yi ak képp koo xamante ni bëgg nga cee yëngu wala nga participer gi, da nga jot ci loolu. Waaye daal lu mu di xew mooy ñu ngi ci oo mboolem jullit ñi, rawatina muqaddam yi bàyyi, rawatina taaliba bàyyi, ñu participer ci xidma bi nga xam ne du dara lu may liggéeyal yàlla ci jaamam yi, waaye jaaree ko ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne waxoon na ne képp koo xamante ni liggéeyal nga ko rek da nga jot sa càkkutéef.
Macha Allah.
Bindoon na lettre bu yàgg Seydi Aliou xalifaam, ne ko na nga xiir taalibe yi suñu liggéeyal ma. Liggéeyal boobu ñu may liggéeyal, njëriñ lu du dellu ci man waaye ci ñoom lay dellu. Te karaama nag gën ta màgg man ñu liggéeyal ma man Cheikh Ibrahima, ci koo xamante ni yàlla ubbi na bëti xolam.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon loolu buntu la boo xamante ni ci mboolem jullit yi.
Macha Allah. Ci ban numéro téléphone lañ leen di mën a jote nii nii nii? Même bu dul Orange Money bi, numéro bu ñu leen di jotee, am na ñu bëgg a woote, voilà.
Numéro de téléphone yi mun nañoo jot ci Kum neex, 77 527 67 67. Kooku sama numéro la. Waaye itam mun nañoo jotee Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé, porte-parole bi nga xam ne moom moo porté liggéey bi. 77 638, 77 638 98 75 wala 560 25 25, 560 25 25. Muy numéro porte-parole Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé.
Macha Allah, en tout cas ñun ñëpp dinañ ci dugal suñu loxo. Jullit yëpp, man je parle plus ak ndaw ñi, ñu bàyyi ci xel. Bu ngeen demee ci réseaux sociaux yi, di ngeen fa fekk lépp lu jëm ci information jëm ci levée de fonds boobu la nga xam ne ni ñoo ngi koy def ngir àggali liggéey yi nga xam ne ni ñu baax ñi tàmbali nañu ko foofee ca Medina Baye. Di gërëm bu baax Sidi Alioune Diop, kontaan nañu lool ci déplacement bi tey, donte jot amul, waaye ñëw nga pour gën a mën a ñaax xale yi ak sénégalais yi surtout ñu bokk ci liggéey boobule ñu tàmbali ca Medina Baye. Medina Baye nag suñu dëkk la, ñu ngi ziar suñu waajur yi fa nekk yëpp. Fàttaliwaat leen ni fii ci Télévision Futurs Médias, suba incha Allah jeudi 3 octobre, dinañ leen tegal film documentaire bu ñu jagleel Oustaz Barham Diop. Loolee bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel, di documentaire bu exceptionnel bu ñu jagleel ku tedd kookule. Suba lay doon bu 22h jotee. Liggéey bi fond bi tàmbali nag ca Medina Baye, bés bu noppee itam dinañu dundaat mbégte. Loolu leer na ma te noonee la ñu ko bëgg a defee ci ëttu këru diine yëpp ak taalibe yi nekk Sénégal wala yi nekk bitim réew. Donc loolu moo taxoon ñu recevoir ki nga xam ne ni mooy Sidi Aliou Diop bu Cheikh Mahi Cissé ci tàmbali fond boobu la. Ñu ngi lay gërëm bu baax, kontaan nañu, Diop.
Ñu ngi leen di gërëm, waa fond bi yëpp, ñu ngi gërëm waa TFM.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen taxawaay ci Medina Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ci bépp événement boo xamante ni ñu ngi koy am. Di leen encouragé ci liggéey bi, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko.
Amiin, amiin.
Film documentaire bi nga xamante ni yaa ngi pare pour def ko, yéen a ngi koy def ci kenn koo xamante ni kenn la ci Medina, mooy secrétaire Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Nga xam ne dundam yëpp moom bàyyee ko def.
Wallaahi.
Fépp fu bàyyi tukki daanaka ànd na fa ak Mawlana Cheikh Ibrahima.
Macha Allah.
Kon baax na ñu xamale Sénégal kooku mooy kan.
Macha Allah.
Seydou Oustaz Ibrahima Mahmoud Diouf, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Diop. Yàlla nañu Yàlla bàyyeeg suñu sang yi. Xale yi léegi koo ci gis mu ngi takk kurus. Salaatul alal nabi la ñu dëkkee ak wirdub salaatul fatiha. Yenn saa yi nga gis xale mu mel ni woyu comme Mass Ndiaye, ndekete yoo doful. Bu guddi jotee day wird, bu fajar jotee mu lawraat. Donc sang yi ñooy jàppale ndaw yi ci loolu. Léegi ndaw yi sax gëj nañoo dem ci ay yëfi caaxaan. Bu guddi jotee xale boo ci gis mu ngi dem cant, mu ngi dem daayira, mu ngi dem xadara. Loolu yëpp lu am solo la loo xamante ni vraiment yow ex da ngay dem xadara chaque soir d'ailleurs. Dama.